Mbokk yi di rafetlu woon bi ak Télévision Futurs Médias, benn waxtu jot na ak seen kon ci xibaaru digg bëccëg bi. Li ci gën a fës, bis bi ñu jagleel kon wàllu tasum xibaar ci àdduna bi, tombeek fii ci Sénégal, gaa ñi fas yéene wàcc ngoon ci mbedd mi, ab doxub ñaxtu kon ngir fésal la nga xamante ni moom la leen naqari. Presse bi nam mobilisé wu fu demee ni kon diwaanu Ndar. Foofee correspondant yi ñoom ñooy wax seeni doléance, bokk na jafe-jafe yoo xamante ni ña nga koy jànkonteel ci wàllug matériel, waaye it fay seeni lu sax ñenn ca ñoom nee nañu def leen di tiis. Àdduna ñu it ci li nga xamante ni moo di koppar yi nguur gi daan joxe boobee aide à la presse, yenn saa yi mu mel ni kon dañu leen ca fàtte. Ñu bëgg nag loolee ñu daal di koy joyanti. Am nañu ci ganit ci biir xibaar yi, secrétaire général SYNPICS dana dikk kon ci bis bi solo si, waaye it ngoon li nga xamante ni journaliste yi kon nas nañu ko. Ibrahima Khalilou Ndiaye moom la ñuy dalal. Ibrahima, ma lay nuyu.
Maa ngi lay soxna fay, soxna si.
Di la ndokkeel ci bis bi ñu jagleel wàllu presse bi. Ngoon kon danañ waxtaanee mbaalu tasum xibaar léegi.
Waaw, di la ndokkeel yooyu tamit, ndokkeel mboolem taskati xibaar yi, te tamit di fàttaliku bu ñu nee bés taskati xibaar, maanaam liberté de la presse mënul am fekk amul liberté d'expression. Liberté d'expression nag, maanaam jàmbaar yi taxaw yëpp xeex ko, ñooñu ñëpp war nañ leen ndokkeel tamit si bés bi, donte sax duñ ay taskati xibaar. Te ñu fàttali rek bés bi, UNESCO, muy agence spécialisée Nations Unies, moo ko décrété journée mondiale de la liberté de la presse. Te liberté d'expression boobu ñoo ngi koy xëccee si constitution bi. Te wax nga wàllu doxu ñaxtu bi ñu waral am boobu tamit am nañ ko droit def ko si ba léegi buñ sukkandikoo si constitution bi.
Ngoon des na ci dikk ci yaatal ca kanam tuuti. Ni nga ko waxee, presse bi ak loolee ñu sumb wàllu pétrole, xaatimoo gi dox diggante Total ak nguurug Sénégal. Loolee kon Petrosen war ca taxawal kon réew mi ak ministère de l'énergie, ñu fas yéene kon daal di jëm ca biir géej ga ci lu toll kon ci 2 kilomètres ci suuf jàpp 3 ngir xool pétrole bi kon boor ko tëngee ca jamono joo xamante ni Thierno Alassane Sall ma yoroon wàllug énergie kon dem na. Am ñu taxaw ni contrat yu Cosmos ak Total kon nañu ko daal di siiwal ba ku ne xam lan la daal di ëmb. Coow li dox diggante Aliou Sall ak nga xamante ni moo di kon Moustapha Diakhaté, loolee député bi bokk ci APR ma nga koy naqarlu. Moom Awa Niang gis ni lu ñu waroon a régler la ci biirub néeg, waaye du kon lu ñuy génne ci mbedd meek presse bi ba ku ne jot ci. Ma ngay sàkku nag ci président mu woo kon mbooleem membre yi bureau politique bi ngir ñu xool loolee nañ koy saafara. Ponk yaa nga kon mbokk yi, nis tuut ñu dikk ci yaatal gi. Mbokk yi, di leen nuyu, rafetlu ànd bi ak rajo Télévision Futurs Médias. Bi su tey ji ñu jagleel ko kon liberté de la presse fii ci réew mi. Niñ ko waxee, journaliste yi daal di taxaw ci bis bi na ma amal kon doxu ñaxtu kon ngoonu ko tey ji la ñu ko jàpp ca seen doléance yooye. Dinañu ci dikk léegi kon nag suñu gan bokk na ci it code de la presse, waaye it yeneen yoo xamante ni bëgg nañu nguur gi jublu ci ba tax ñu na ma kon wàcc ci mbedd mi fële ca diwaanu ko Kolda. Foofe it presse bi ñoom ci suba ak tey ji la ñu daal di xëy ñoom wane seen bopp ak it ca la ñu bëgg. Dañu cay fekk ji foofee nga xamante ni moo di Abdou Diawo, correspondant Sud Quotidien kon ca Kolda. Moom la ñu dénkoon kon kaddu gi ci seen marché ba ñu xëyee. Mu àddu ci micro Abdoulaye Diallo.
Kolda dafa am spécificité, correspondant yi dañoo am spécificité. Gis ngeen les grandes maisons de communication yi ñu nekk Dakar, kenn dew joxul conditions yi de travail yu baax si seen agent yi nekk ci région yi. À part RTS, kenn amul ci bureau régional. Ñii fi liggéey seen, ñii di filmer, ñii di bind, seen matériel bopp la yor. Kenn amu fi oto wala moto bu ñu ko yónni, bu rédaction centrale yónni. Dañuy fay d'abord ñi nekk ci rédaction centrale ba pare, ñu soog a xalaat li am na ay correspondants yoo xam ne jotuñu seen xaalis. Loolu nag mënul wéy. Il faut que nit ki buy liggéey, bu weer bi dee nga fay ko. Ñun dañuy topp di wax ci ñenn ñi rek, mais duñuy wax suñu problème, alors que gàllankoor yi bëri na ci liggéeykat yi ci presse bi. Pour que nit ki mun a am indépendance, pour que mun a liggéey bu baax, il faut que loo xam ne mu am yoo xam ne il faut que mu mun ko régler ci garam. Loolu nag des na lu bëri. Président de la République Macky Sall ñëw na fi, moom salué na Condition liggéey journaliste yi ci région yi, parce que aujourd'hui boo ubbee journal boo xam ne doo gis benn papier ci région yi, doo ko lire. Bu ñu defee titre yi ci rajo bi, waxuñu dara ci région yi, mais day frustré ñu dëkk ci région yi. Pour que liggéey bi mun a baax, pour que liggéey bi gën a mun a baax, il faut que ñu liggéey ci région yi ñu jox leen condition de travail. Aide de la presse bi du aide pour patron yi takk ay jabar wala defar seen immeuble wala di jënd ay oto yu bees. Aide de la presse yi, il faut que mu ñëw ci base bi, ñi liggéey, ñii di produire, ñu gis aide de la presse. Fii connexion internet sans problème la, dañ lay commander papier, mënoo ko monter parce que connexion bi baaxul. Ñooñu xamuñu loolu. Ah, am na ay correspondant de presse, ay directeur, ay président de groupe de presse yoo xam ne mosuñ ñëw ci région yi, xamuñu fa Kolda fu mu nekk. Dañuy toog Dakar, ñu wala ñu ne suba am nga réunion 10 heures à Dakar. Kan moo jógee mun a jógee Kolda 7 heures wala 8 heures nga egg Dakar 10 heures? Ça pourquoi xamuñ, xalaatuñu sax jënd billet avion pour jox ko journaliste pour kooku dem teewee ci rajo. Boo defee erreur bu ndaw, ñu yuuxu sa kaw, alors que ñoom xam nañ lu ñuy def.
Ma ngoog, mu di kon jafe-jafe yu bari ci correspondant régionaux yi xëy tey foofee ca Kolda, ñoom wàcc ci mbedd mi fii ci Ndakaaru. Ci kanam tuuti kon ci ngoon la kon journaliste yi ñoom it fas yéene amal seen marche. Marche boobee kap di ñu ko organisé. Kon Ibrahima Lissa Faye ma nga ca biir, mi ngi ci téléphone bi ak ñun. Ibrahima, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax, Ngoné.
Ibrahima, kon marche bi niñ ko waxee ngoon la ci réglage yu mujj yi. Jamono yi mënees nañoo wax ni lépp noppi na ngir ngoon nag ñu daje ci mbedd mi.
Waa, jamono ji moom lépp yemb na. Ci kanam tuuti yaakaar naa ne ñëpp ñuy taskatu xibaar wala ñuy liggéey ci biir këru taskaay xibaar yi dinañu génn ñëw sol seen yére yu xonq wala seen yére yu ñuul, ñu fas yéene marche place de l'Obélisque ba RTS. Marche ci teey, ci tekk ak teey, vraiment pour rek état bi waxtaan ak ñun, am volonté politique, discuter ak ñun, ñu xool code de la presse ñu tegaat ko sur place. En même temps aussi lii di texte d'application yi, muy décret d'application yi, ñu càmbar ko it, mën ci liggéey ba nga xam ci ne bu assemblée pare rek code bi dina mën a nekk lu fonctionnel. Ba pare aussi maison de la presse mu dellu si waat ci les acteurs ñoo yor ko mën ci xam exactement la fa nekk ak nu muy doxee. Tey nag li ci gën a graaw mooy la loi sur la publicité ak la convention collective des journalistes, parce que comme bi dafa sooxee ci presse bi, dafa sooxee tellement que journalistes yi ni ñuy dundee moom musiba la. Ba tax na fi mu nekk nii dañuy ñaan vraiment ñu toog ak état bi discuter sur le fonds d'appui à la presse, discuter encore aussi réformer loi bi nga xam te ne c'est sur la publicité et qui date des années 80. Nga xam te loolu yëpp bu ñu ko boolee, ñu ngi nañ espérer nañ que ne en tout cas presse bi dina mën a am yeneen i kii yu bees quoi, dina mën a cuqaliku bu baax a baax a baax.
Am fu mu jàppandoo. Ñu lay gërëm kon Ibrahima Lissa Faye. Kon ni mu ko waxee lépp yemb na mi ngir marche bi, dinañu ci dellusiwaat ak Ibrahima Khalilou Ndiaye, secrétaire général SYNPICS. Fi ak boobu ñu yëri it correspondant régionaux ya nekkee fële ca diwaanu Ndar, ñoom it ci bés bi daal nañuy fésal kon seeni doléance. Ousseynou Diop, Habib Seck ñooñu fa teewloon.
Journée internationale liberté de la presse ñu koy amal ci bisu àllarba bi ci àdduna bi yépp. Ci diwaanu Ndar gi itam kenn demul ñu des. Correspondant régionaux yi yàbbi ci wàllu bis bi jàpp ni lu ñu war a fonk la.
Mais journalistes yi seen bopp ak reporters yi war nañu fexe quand même, et même ñi nga xam ne sax duñu journaliste, duñu reporter, nekk ay caméraman ou tout ça, nekk dans le milieu, war nañu mën poser les débats ñoom ci seen bopp, woo ay professionnels ñu waxtaan, échanger pour mën seet naka la ñuy def ba journée bu mel nii ñu mën ci profiter pleinement.
Leneen loo xamante ni ñoom correspondant régionaux yi yéy nañ ci yàbbi jëm ci wàllu nañuy dundee ci gox-goxaat yi, ñu ne seen nekkin dafa metti lool.
Waaw, correspondant régionaux yi moom mën naa wax ni sax ñoom dañu tëdd rek, patron de presse yeeg ñoom seen war seen kaw rek di duma. Duma gi mooy lan? Mooy amuñu matériel bu ñu war a bu ñu liggéeyee, te yow yaa ngi nekk ci région bi di ko def. Donc war nañ la mën a jox gëdd bi nga war a am, fexe di la fay fay bu baax boo xam ne di nga ci mën a dund, bañ la exposé aussi à la corruption. Loolu yaakaar naa lu am solo la, parce que nit ki soo ko ne kaay liggéey te fayuloo ko fay bu doy, tey dafay yomb si ñu ger ko, dafay yomb si ñu influencer ko ci liggéeyam. Te je pense que yooyu patron de presse yi ak état bi war nañ ci taxaw.
Parce que tey jii ñi nga xam ne ñooy journalistes yi nekk ci région yi laay wax, rawatina fii ci Ndar, du ñuy dem ak seen moyen bopp, amuñu bërëb bu ñuy dajee di waxtaan, di échanger, te loolu nekk na luy gàllankoor seen liggéey.
Aide de la presse boobee nag ay at a ngi ni lay ñoom correspondant régionaux yi gisuñu ko. Ñu ngay sax ñaan nguur gi lañ leen daan dompal ñu delloo leen ko, ndaxte loolee bokkoon na ci la leen di gën a jàppale ci seeni liggéey.
Man.
Aide à la presse, man defuma ko kii, du ma ci focaliser wu vraiment. Su ñëwee baax na, su ñëwul itam xayrun, parce que dafa nekk loo xam ne rek du force, dañ koy def, baax na, defuñu ko, bon, ñu seeti leneen.
Tey jii bu fekkee aide boobu dellusiwaat na, day nekk loo xam ne dañ leen yombal seen liggéey, ndax dana am local boo xam ne daan fa daje dina sur le plan aussi matériel, daañu am ay jumtuwaay yoo xam ne dana tax ñu mën a def seen liggéey ni mu waree.
Journée de la presse bi ñu amal ko ci diwaanu Ndar Géej ak ay xumbute yu bare. Ñoom correspondants régionaux yi nag la ñu bëgg bokk na ci ñu gën leen fulaal ci seen liggéey.
Maa ngoog Ousseynou Diop di kon kañu togal ca diwaanu Ndar. Ibrahima Khalilou Ndiaye, ma dellu nuyu la.
Waaw, maa ngi dellu la fay, soxna si.
Ci bis bi kon bi ñu jagleel liberté kon de la presse, foofee la ñuy tàmbali wàllug liberté yooyu. Bu ñu ko doon xool laata ñoo dikk ci li ñu nas fii ci réewum Sénégal, fan la toll? Gis nga ni xëy na respect bi war na wala yenn saa ñu dund ay tolof tolof ci wàllu woowu.
Waaw, comme ni ma ko waxoon si ndorteel, dama bëgg a baamtuwaat ko rek nuyu balaa maa tontu sa laaj bi, nuyu suñu mbokk taskati xibaar yëpp, nuyu combattant liberté yëpp, rawatina nag ñi nga xamante ne ñoo nekk si région yi tey amal ay dox ñaxtu mbaa ay sitting. Ñoom tamit ñoo ngi leen di jaajëfal, d'autant plus que biñ leen woowee waxtaan ak ñoom tamit, ñu bëri si région yi nee nañ amul benn problème, seen problème yi suñ problème la, ñun ñëpp ñoo bokk lu ñuy dund. Bu tax ba tax ne dañ tuddee marche bi marche nationale. Ñeneen ñi bu ñu mënee def sitting def ko, bu ñu mënee def leneen def ko. Léegi pour delluwaat si thème bi, ma fàttali rek Nations Unies, comme ni ma ko waxee woon, moo ko décrété journée mondiale de la liberté de la presse, te at bu ne UNESCO day dégager benn thème. Des na nag si ñeneen ku nekk ak fi ngay dund ak jafe-jafe yi nga jonkonteel, say réalité, nga xool ni nga koy noo koy décliner.
Réalité.
Ren ñu fas yéene ñun def amal jox ñaxtu, waaye boo xoolee wàllu liberté, am sañ-sañ créer sa entreprise de presse, am ay journalistes yi nga xam te ne dañuy dem uti xibaar, ñëw informer population yi, loolu boo koy xool daanaka am nañ ko. Comme ni maa ngi ko doon wax, liberté constitutionnelle la, waaye liberté boobu rek doyul, parce que aussi saak bu amul dara du taxaw. Te dañoo xool ne tey boo gisee entreprise de presse yi bëri nañu si jànkonteel ay jafe-jafe ba nga xamante ne seen durée de vie sax mënutul yàgg. Benn ñaar yi da ngay gis ay xale, ay ndaw tey dañuy génne école, am seen lijaasa, jàng métier bi, mën ko xam ko, mais pour ñu am fu ñuy liggéeyee sax problème la. Bu ñu leen jëlee sax, duñ leen defal contrat de travail en bonne et due forme. Bu amee tamit, bëri na fi ay maison de la presse tey ay arriérés de salaire la ñu amee seen i liggéeykat yi, mbaa ay retard de salaire yi nga xam te ne législation bi permettre ko.
Liggéeykat.
Loolu benn aspect la si problème yi. Ñenn ñi tamit dañuy liggéey, ñu leen di ñu war leen cotiser cotisation sociale, duñ ko def, te pourtant employeur bi daf koy prélever à la source, mais du leen ko du ko yóbbu fu mu waree. Loolu day exposer liggéeykat bi nga xam te ne bu demee ba dem am retraite, mën na am jafe-jafe, problème pour percevoir pension am. Mais
Mais gis nañ ni Khalilou, presque chaque année même difficulté yi la ñuy fésalaat. Concrètement, dans le cadre de la lutte, lan ngeen teg xëy na pour contraindre, entre parenthèses, xëy na patron de presse yi wala dara pour que ñu gën a respecter liggéeykat bi ci wàll woowu?
Xam nga ñun meilleure pression yi ñu am yi mën nañ ko jëfandikoo, mais état rek moo fi war a nekk, nguur gi rek moo fi war a nekk, am sañ-sañ sax jël doole teg ko nit ki, wan ko yow respecté woo loi. Parce que bu ñu amoon état bi nga xamante ne dafa nekk fii, ku nekk rek mu contraindre la nga respecte sa droit ak say devoir tamit, je pense duñ fi àgg. Problème yi, comme ni nga koy wax aussi, même chose, même problème yi ñooy revenir chaque année. Dafa mel ne comme boo demee, parce que ñun yàgg nañ xeex bi àllu code de la presse bi. Léegi lañ si am sañ-sañ am li te puis c'est dommage parce que autorités yi bi ñu ñëwee ba léegi 2012, affaire yi mënoon nañ ko évacuer bu yàgg. Mais biñ sentiré waaw, président gis nga dafa ñu dal audience.
Mais président mi ngi am lu mu ci diggee ci wàll woowu.
Bi ñu dalalee boobu la affaire yi changé, commencé bouger. Ba nee na tey keroog barki démb ba mu may tontu ci premier bien bi, nee na incha allah dañ fexe seen képp lay kattan ngir mois de mai bi ñu voté code bi, parce que boo seetloo ne koor gi ñëw na te puis dañuy dem élection législative, yàllaa xam ëllëg kan mooy am majorité assemblée nationale. Donc ñoom bu dee am nañu sañ-sañ bi ak bëgg-bëgg bi, bu ñu ko deful léegi daanaka dootuñ ko mën a defati, parce que ëllëg yàlla rek a xam kay mooy doon majoritaire. Donc bu ñu demee
Mais est-ce que yaakaar nga ne dina sotti fii ak élection yi, parce que ay weer yu néew moo ci des?
Non non weer bi kay ñoom yaakaar nañ leen sotti, te puis defe naa ne tamit projet bi loolu la ñu wax.
Ci mois de mai bi.
Ñun ñoo ngi rafetlu déclaration bi tout en souhaitant que ça puisse être suivi d'effet, ñu def ko nu mu gënee gaaw. Loolu am nañ fi njort bu rafet. Léegi nag luy des mooy doon ay décret d'application bi. Mais code de la presse bi rek doyul, parce que tey comme ni mu la ko waxee, environnement économique média yi dafa doon li nga xam te ne dafa metti lool. Tey boo xoolee Sénégal aussi, c'est-à-dire état bi foog mu jël pouvoir régalien am, organiser secteur bi. Waxuñu mu def émission nga xamante ne day def ku nekk li nga def ak noo warul def, fooy xoolee du àbb kenn, du aal kenn bët. Waaye lu si am solo rek mooy mu organiser secteur ba nga xamante ne ku Ku ñëw investir si, da nga war a am benn plan, business plan ba nga xamante ne sa entreprise day rentable, parce que entreprise de presse entreprise la comme yeneen intérêt.
Mais au-delà de l'État, par exemple SYNPICS bi ëmb waaye taskatu xibaar yi, gis nañ ni souvent xëy na bu coow li amee gunge bi, par exemple bu ñu jëlee cas populaire ak yooyu, tas benn, xëy na taxawal beneen, yeneen entreprise yu dund ay jafe-jafe, souvent ñu leen di dégg ci presse bi ñu jàllale leen, mais suivi bi du ci am. Taxawaay SYNPICS foofu tamit carrément.
Non, xam nga problème bi mooy ki nga xamante ne dafa def ni nga xamante ne dëppoowul ak yoon populaire lu ñu fa def, c'est-à-dire que dañoo casser entreprise bi pour créer une autre entreprise. Fekk fay ñu nit ñi seen i droit. Problème bi dafa yàgg, te problème bi problème baarataal ak ay employés. Loolu fan lañ ko mën a régler? Mooy yóbbu affaire bi fu ma xam ne nekkee benn ci yoon. Jéem nañ def loolu, affaire baa ngi en cours de justice. Parce que ils ont délibérément déposé le bilan sans pour autant fay seen passif. Dañoo bëgg créer entreprise bi nga xamante ne day hériter actif yi. Fekk du Waaw, non, loolu am na ñi nga xamante ne dem nañ yoon, ñoo ngi leen di gunge.
Mais SYNPICS mi ngi topp affaire bi carrément.
Affaire bi nag, le temps de la justice n'est pas notre temps. Temps mooy jël temps bu mu waree. Te puis souvent da ngay dem justice, nga gagné sa procès, kii def employeur bi def appel mu loolu, te peut-être loolu duñ si communiquer, duñ si wax, mais ay jafe la, jafe-jafe la yi nga xamante ne c'est réel. Parce que licencié dañ fi ay journalistes. Mais loolu yëpp dama lay wax ne ku nekk rek say moyen dafa limité. État moo am moyen bi nga xamante ne bu amoon volonté politique bi nga xamante ne. wane que liggéey li waaw, volonté politique moo des, parce que état bu bëggee État bu bëggee fexe ba ay employés ñu créer ay liggéey, bu dee ay dañuy wàññi ay liggéey, mu koy seetaan aussi, fekk ñooñu tamit dëppoowuñu ak yoon, loolu ça pose problème.
Donc volonté bi ci yow sa xalaat, volonté état moo des tey pour xëy na protéger carrément les travailleurs dans le secteur de la presse.
Donc il faut que aussi l'État revienne à ses prérogatives régaliennes, fexe ba nga xamante ne employé buñ ko mënul a consolider, buñ ko yàq. Te ku képp ku créer entreprise de presse am, lépp lu la war nga def ko. Moi je préfère nga am ñaari mu ñetti entreprise yi nga xamante ne dañoo dëppoo ak yoon, di mettre le travailleur dans les conditions, que nga am 100 entreprises bi nga xamante ne nañ employé 100 000 personnes, fekk ñooñu kenn si ñoom amul salaire, amul sagalu salaire.
Ci wàllu xëy na conditions yi tey bari na reporter yuy xultu, conditions yu métti yoo xamante ne ñi ngi koy liggéeyee, moyen de transport yi, ñàkk jumtukaay yi, ñi ngi joxoñ tamit bu baax patron de presse yi. Ci marché bi gis nañ ne xëy na patronat bi ñu ngi ko ciy tudd lu bari. Taxawaayu SYNPICS, est-ce que ñoom ñoo jiitu wala lëngoo ngeen comme il faut ci marché bi? On sent beaucoup plus CAP que xëy na SYNPICS ci wàllu jeune reporter yeeg ñooñu.
Non, maanaam CAP, c'est la coalition des associations de presse. Dafa ëmb SYNPICS, ëmb CORED, appel mooy presse en ligne bi. Même patronat de presse bi ñoo ngi ci biir. Boo xoolee tamit convention des jeunes reporters, même les radios communautaires, c'est une dynamique, maanaam les forces vives de la presse sont dedans. C'est une coalition qu'on a montée depuis plus d'une année. Dañuy waxtaan seen biir, am nañ une contradiction si biir, ñu ngi koy régler, parce que yaakaar nañ ne tamit bu ñu mutualiser effort yi mooy ëpp solo pour ñu mën ko régler. Léegi si li nga wax par rapport aux conditions des reporters ak ñenn ñi ak affaire yooyu, d'abord c'est un problème de droit et de légitimité. Ñenn ñi dañuy am ay jafe-jafe, duñ ko wax, parce que nee nañu uudee bi nu mu gis rek loolu lay ëwalee.
Mais xëy na tey ji par exemple bu ñu wàccandoo ci marché bi, patron bi nekk nii, reporter bi nekk nii, te mu leer na ne xëy na yow say jafe-jafe kii war naa mën a am nu mu ca taxawee, sa patron defu ci dara, bëgg a wàccandoo ak yow ci mbedd mi naan dafay marche tamit, foofu tam xëy na solidarité bi war a am dafay des.
Waaw. Non, xam nga solidarité bi dañ koy cultiver d'abord.
Wala de façade lay doon nii.
Déedéet, déedéet, du façade, dañ koy cultiver suñ biir. Patronat de presse bi par exemple, bu soobee Yàlla moom la ñuy nekk négocier convention collective bi, te loolu dina am. Am na yi nga xamante ne yu bëri mënuñ ko fësal ci biti, fekk ñoo ngi koy am na ay dynamique interne yi nga xamante ne suñu rencontre yi ñoo ngi ko si def dox di jox ay jéego. Mais aussi problème bi nga posé bi, ñun je pense on est condamné à être ensemble. Parce que patron bi ak reporter bi, on ne sont pas des ennemis. Ku nekk dafa am lu ko war ci entreprise bi. Patron bi lu ko war mooy waa ji bu ko liggéeyee, bu weer bi dee mu fay ko, na ko mettre dans les conditions les meilleures. Moom it lu ko war, taskati xibaar mbaa professionnel bi, muy technicien muy leneen, bu ñëwee ne def liggéeyam ni mu ko waree. Mais problème bi ngay wax bi ni c'est réel, mais souvent ñenn ñi non seulement du ñu affilié wu syndicalement, duñu wax seen problème, duñ ko wax, duñ si xeex dara, duñ si def dara, dañuy noppi rek daan am nañ problème. Léeg-léeg sax da ngay ñëw nga daje kenn mu ne la: "Ah, ñun kat seen kër ga da ngay waaru def ça fait ay mois ou bien weer yi passé moom, à chaque fois dañuy jot salaire bi en retard, avec du retard." Te bu yàggee nekk retard rek, bu yàggee arriéré lay doon. Bu commencé nekk retard, bu yàggee benn yoon, ñaari yoon, ñetti yoon, ba moytul arriéré salaire lay am. Te ñenn ñi du ñu am sax, duñu militer sax, dañuy ragal sax wax pour lii leen. Il faut que les gens se battent pour revendiquer leurs droits, pour ñu xeexal seen bopp aussi, ñu mun leen ñëw en appui, même bu dee sax militer wuñ seen bëgg, dañuy xeex d'abord wane le kat Fii lu fi am jaaduwul mbaa kii lu muy dawale deful noonu, parce que kenn warul mën a réeroo ak yoon mbaa def naka sudul noonu, jalgati yoon bi.
Loolu lépp Ngeen nar a fésal, moom lañ nar a fésal kon ngoon incha allah ci marche bi place de l'Obélisque jàpp RTS.
fekk jàmm di la si fekk. Waaw, te ñoo ngi ci invité askan bi yëpp, parce que defe naa ne daje dox ñaxtu boobu pour askan bi la, parce que presse buy def liggéeyam, daf koy jëmale si askan bi. Dañoo bëgg ñu am ay entreprise de presse yu forte, yi nga xam ne yu baax, yu crédible, ba tax na que ñi fay liggéey tamit mën jëriñoo entreprise de presse yooyu. Donc citoyen yëpp lañ si woo, te defe naa ne dox ñaxtu boobu dina doon un jalon important, parce que dox ñaxtu taskati xibaar gëj na fi am depuis temps Kambel ak Kara, te yàlla xam na ne bëri nañ ay jafe-jafe. Te lu may wax ne dañuy naan uude yi léeg-léeg, maa ngi ko doon wax, ñoom ñooy ëpp, dañuy defar ay dàll yu rafet, waaye ñoom luñ ko sol dafa mel ne comme ñun dañuy dem di problème ñeneen ñi di ko sewal, di ko fësal, di leen di taxaw, fekk ñun suñu problème, yàlla xam na ne am nañ ay problème, am nañ ay jafe-jafe yu bëri, fekk duñu lii.
Jafe-jafe daal.
Donc defe naa ne tey dañuy delloo naar si xoromam, ñëpp mën nañ leen woo si marché bi, ñun ñëpp ñu ànd si benn nekk benn yoon.
Sol sol lu rouge lañ wax wala sol lu noir?
Lu ñuul, waaw, bu ku ñëw rek baax na, da nga ñëw rek ñu mën manifesté wu. Boo ñëwee sax mën nañ la jox brassard rouge nga takk.
Gërëm la bu baax Ibrahima Khalil Lola Ndiaye. Kon moom mooy secrétaire général SYNPICS, doon waxtaanee tey jii liberté de la presse ak bis bi ko àdduna jagleel, waaye it marche bi nga xamante ni kuréel yi ëmb kon mboolem kuréel yi taskatu xibaar fii ci réew mi di CAP nam nañ ko amal kon ngoonuk tey place de l'Obélisque jàpp kon RTS.
Jërëjëf.
Niñ ko waxee di ci woo kon bépp citoyen wi. Ci wàllu ko xibaar yi, Total ak nguurug Sénégal ci xaatimoo gu dox seen digg fas yéene kon dem ci wàllu ko géej gi wuti pétrole, kon lëkkaloo ci ak Petrosen it ak ministère bi ñu dénk wàllug énergie. Loolee gannaaw ay gëstu yu ñu def ca boor yi Tëngéej nag, foofee la ñu nar a kon yëngutu lu toll ci 200 million ci euro. Nee nañ yooyee koppar danañu ko ca dugal. Aïssatou Paye, Younous Diatta.
Bi nag mooy ñaareeli accord bi am diggante État du Sénégal ak multinationale bi ñuy wax Total. Balaa loolu yépp nag, beneen accord signé woon nañ ko ngir xool ak séddoo li ñuy wax hydrocarbure ci bloc Rufisque offshore profond. Lépp nag liñ ci jublu mooy xool ndax pétrole am na ci boor yooyu le.
Donc nous avons signé aujourd'hui des accords avec les autorités du Sénégal pour explorer l'offshore profond du Sénégal dans deux permis.
Dañu fi teew tey ngir xaatim ñaari déggoo jëm rek ci explorer pétrole bi ni gëstu. Permis yooyu nag, bu njëkk bi rek daanaka xóotaay bi toll na ci 1500 jàpp 3000 mètres yoo xamante ni daal bëgg nañ koo jot.
Le premier permis qui est situé entre 1500 et 3000 mètres d'eau et le second qui sera définitivement au-delà de 3000 mètres d'eau. Nous sommes engagés à des travaux significatifs et en fonction du nombre de puits que nous forerons, cela se chiffrera autour environ de 100 millions de dollars pour pouvoir faire des travaux à la fois d'études sismiques qu'on commence, puis après aller forer.
Xeetu teen yooyu nag ñu koy wax offshore, bu paree la ñu mën a jural buñ xoolee ci koppar toll na ci 200 millions ci dollar. Dinañ def tamit mbirum travaux yi, études yi it ñu def ko ba mu mën a yemb, muy loo xamante ne daal su paree jàpp na ne daal li mu mën a jur ci ngëneel bari na trop.
Et puis, si c'est un succès, eh ben, on fera plusieurs puits. Donc, l'investissement pourra se chiffrer à plusieurs centaines de millions de dollars.
Bu ñu gisee nag li ñuy wax pétrole ci gox yooyu le, pourcentage yi nag nii la nar a tëddee.
On prévoit que Total sera 90% des permis, sera associé à la société nationale Petrosen pour 10%, qui en cas de découverte aura l'option de monter à 20%.
Contrat bi li mu prévoir mooy Total dina am 90 %, dinañ ko associé ak la ca Petrosen di am muy 10 pour cent. Suñ demee nag ba découvrir, maanaam gis pétrole, li nga xamante ni moom la Petrosen di am dana dem ba yéeg ci kaw, mën naa dem ba 20 %.
Mais les revenus du Sénégal, c'est pas simplement ce que la société nationale investira et recevra, ce sera aussi la fiscalité, les revenus, les impôts que nous serons amenés à payer.
Muy loo xamante ni tamit boolewuñ ci lii nga xamante ni tam mën nañ ko jural ci wàllu ngëneel ci koppar, maanaam muy ay impôt, fiscalité ak loo xamante ni daal impôt sur les revenus, kuréel gi dana ko fay it société nationale boobu, maanaam Sénégal gën cee mën a gis boppam.
Et puis, et ceux-là, sont conformes, les accords que nous avons signés sont totalement conformes, bien évidemment, à la loi fiscale sénégalaise qui prévoit un impôt sur les sociétés, un certain nombre d'impôts miniers. Et donc tout cela, les accords sont totalement conformes.
Total nag jël na investir lu toll ci 120 milliards ci suñu xaalis, lépp nag ngir explorer Rufisque offshore.
Gannaaw nag jëriñ ji ñu dénkoon wàllug énergie bu mu génnee ci gouvernement bi, am na ñoo xamante ni nee nañ tey ji nañu taxaw ngir siiwal li nekk ci contrat yi ak Cosmos ak Total. Député Cheikh Oumar Sy moom moo gisee nu ni mel, mooy secrétaire exécutif Réseau pour la bonne gouvernance des ressources minérales. Ñu teew lay kàddoom ci micro Mame Biram Diouf, caméra Mohamed Dieng.
Man nit ki ma xam, parce que jot naa ko pratiquer Assemblée nationale, nit ku dëggu la. Du ma bett tamit mën na am loo xam ne neexu ko ci mu démissionner, mais nit ki ma gis Assemblée nationale, lii moom ci biir Assemblée nationale, gis jëfam, gis doxalinam, gis rigueuram, xam naa ne Thierno Alassane Sall ku bëgg réewam la. Lan moo ko boole président de la République, xaw ma ko.
Mais xam naa ne li ci war a mën a bokk moom war na nekk ci dossier bi ñuy gérer tey, muy affaire pétrole ak gaz, parce que moom mooy ministère bi nga xam ne moom mooy gérer contrat yooyu. Donc loolu tey peuple sénégalais bi war na xam lan moo xew foofu, parce que du kenn, du n'importe quel ministre moo démissionné, du ministre des sports, du ministre de lii wala lële moo démissionné. Ministre bi nga xam ne tey mooy gérer tey suñu avenir u dëkk mooy lan? Mooy li ñu gis te am ko te ñu découvrir ko, muy pétrole ak gaz. Bu nekkoon coow am na diggante Cosmos ak Timis ñu gérer ak fi mu jaar, war nañu mën a xam naka la Total duggee ci biir contrat yi. Mais ñun Assemblée nationale, lan moo ci suñu rôle? Parce que Assemblée nationale waroon na càmbar xool contrat yi lan moo nekk ci biir ak naka lañ ko signé. Parlement bi tey war na saytu xool naka lay ressources yi nga xam ne tey duggal nañ ko ci constitution bi, ñëpp bokk ko, ñu mën ko li ñëpp moom nag ñëpp ko bokk. Xaw ma ndax courage la wala du.
Gannaaw kàddu yi tukki woon ci Aliou Sall ak kii di kon Moustapha Diakhaté, tontu yi nga xamante ni jibal na ko kii di Awa Niang, moom nag ma nga koy naqarlu. Deuxième questeur ci Assemblée nationale gis ni loolee du coowal mbedd lu ñuy toog di ko wax ba ku ne war cee mën a jot ca biir nekk la ñu ko waroon a régler. Ma ngay sàkk ci président nag mu jël ci ay mesures. Ci micro Salif Sow la ñu koy dégloo.
Li xew nag du lu ma gënal, parce que lu ci mën a amit war nañu mën a toog waxtaanee ko ci suñ biir ba mu ku ko bëggut a yëg rek mën na ko bëgg a yëg. Li ñuy wax la cuisine interne, ñu ko war a yëg rek yëg ko, fañ ko war a régler rek ñu régler ko. Donc poser le problème ba nga xamante ne du génn ci télé, du génn ci rajo, ndax ñun ñëpp ñoo bokk parti. Waaye loolu it yaakaar naa ne président Macky Sall dina convoquer secrétariat exécutif pour ñu mën ci wax te xam ne ñun ñoo bokk lépp, ñoo bokk parti, ñoo bokk président de la République. Waaye nag nañ fexe ba askan wi du ñu am dara loo xamante ne dañ koy baatee sunu parti muy Alliance pour la République. Parce que fi ñu toll nii, président Macky Sall dafa sonn, ndax tey jii ay partem bëri na ay problème, bëri na ay jafe-jafe yoo xam ne ñu ngi koy dund. Loolu nag dañuy ñaan rek ñu noppal président de la République, parce que charge étatique dafa metti, boole ci nag opposition bi lépp lu muy liggéey depuis 5 ans ñëpp teg nañ ci seen bët, waaye ñoom nag bëgg nañ koo def façon beneen. Kon nag li may ñaan mooy képp koo xam ne responsable nga nekk ci Alliance pour la République ak département boobu na ne nanu yërëm président de la République, bàyyi ko mu liggéey, te ñun ñu fas yéene juboo ànd, parce que juboo moo ñuy tax ñu mën a gagner élection yi ñu jëm.
Ci wàllug xibaar yooyu ak kaddu yu tukkee ci Abdoul Mbaye, ancien premier ministre, moom nag maa ngay naqarlu Assemblée nationale na nga xamante ni kon noonee lay doxee benn proposition de loi bu tukkee kon ci député yi diirub 5 at. Mu gis ni loolee dafa war a dakk, waaye it président de la République njabootam ji mu dugal kon ci doxalinu ko réew mi. Ma nga woon ci tournée ca banlieue bu Ndakaaru, Géejawaay kon jàpp Tëngéej. Ay kàddoom ci micro kon Salif Sow la ko waxee. Des na ci dellusiwaat. Wàllug tàggat yaram ak match boo xamante ni kon naroon naam fële ca Ziguinchor diggante kon Casa ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di Guédiawaye Football Club. Tey ji lañ ko jàppoon mu di match bu ñuy dabu, waaye loolee du mujj sotti. Kon préfet daal na cay jël ay mesures foofe ca Ziguinchor. Boobee match kon tey ji it du am, danañu ci dikkaat ca la waral dàq beek dàqaat bi yegg si ci yéene kaay yi. Kon la ñu xëyee tey it ànd ci ak dañ koy faral di defee bis bu nekk, Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Pétrole ak gaz bi feeñ ci réew mi, Thierno Alassane Sall ma ko yoroon la njëkk a taal. Ubbi leen L'Observateur. Président Macky Sall jël na jaas ji dokk bopp ministre énergie Thierno Alassane Sall, dàq na ko ci gouvernement bi. Li waral dàq gi, L'Observateur nañu moo di dafa am ñetti teeni pétrole yu nekk ca Saint-Louis, ministre bi da ko joxoon waa Cosmos Énergie te tàggowu ci ba muy def loolee. Macky Sall yëg ko, woo ko ñu waxtaan ci ba mbir yi sax yegg ci conseil des ministres, ñu bàyyi noonee. Waaye li yokku joote ji moo di dafa am beneen teenu pétrole bu nekk ca Kayar boo xam ne nee nañu Thierno Alassane Sall da ko bëggoon a joxaat waa Cosmos Énergie ba tàmbali cee waxtaan ak ñoom. Ca la président Macky Sall ne c'est trop, xëy ko woolu ca palais ba. 9 heures fa la fekk Thierno Alassane Sall, 20 minutes le président Macky Sall waxtaan ak moom, ne ko abal ma sama gouvernement. L'Observateur nañu booba fekk na président jot na waxtaan ci yëf yi ak premier ministre bu Sénégal di Mahammed Ibn Abdallah Dionne. Libération nañu maa leen di nittali la xew démb ca palais ba. Thierno Alassane Sall dañ ko woolu ca palais ba, mu lànk ne du signé ñaari accord yoo xam ne moo ko déggoon ak waa Total ca France jamono jëfa président Macky Sall doon amal ak ngan. Président yëg yëf yi mu miti ko, mu dem sax bay njoxtu ne Thierno Alassane Sall dafa bëgg a baaxe yëf yi waa Cosmos Énergie.
Libération nañu ba mu gisee délégation Total bi ci njiital président directeur général bu Total, moom Thierno Alassane Sall, li mu leen wax moo di gars yi maa ngoog, maa ngay dem. Ñaari contrat yi waroon a dox diggante état bu Sénégal ak Total, journal bi tegal ñu ci ne Mahammed Ibn Abdallah Dionne mi premier ministre bu Sénégal moo ko mujj signé démb ci ngoon. Le Quotidien nañu Total tàqale na président Macky Sall ak Thierno Alassane Sall. Prix bi ñu joxee waa Total yëf yi ci la àndul moom Thierno Alassane Sall, donte sax gouvernement beeg la ñu wax ci seen communiqué ba moo di ministre énergie ba woon di Thierno Alassane Sall dañu koo dàq. Booba fekk na Thierno Alassane Sall joxe lettre de démission ba pare. Ministre énergie ba woon di Thierno Alassane Sall, Macky Sall dàq na ko ci gouvernement bi. Le Quotidien nañu la mu yoroon léegi Boun Dionne moo ko yore. La Sénégal nañu désaccord Total, société bii di Total féewale na Macky Sall ak Thierno Alassane Sall. Vox Populi nañu jëwriñ ji pétrole bee ko yóbbu ca la tarxis ba génn gouvernement bi. Am na ñu leen wax ne li indi coow li moo di Thierno Alassane Sall waa Kosmos Energy la bëggoon a liggéeyal, président Macky Sall moom waa Total. Enquête dina kay nañu ay wi yëpp mi ngi tukkee ci pétrole bi. Dañu ko dàq moom Thierno Alassane Sall ci suba gi, ci ngoon si président directeur général bu Total signé ak état bu Sénégal ñaari contrat. La Tribune nañu Macky Sall dëggal na waa Total ba noppi dàq Thierno Alassane Sall. Direct Info nañu ndax dañu ko dàq xam moo bàyyil boppam. Li leer ba leer daal moo di Thierno Alassane Sall moom wan na ginnaaw gouvernement bi. Le Témoin nañu ci diirub 5 at dàqe nañu ko ci gouvernement bi ñaari yoon, dàq nañu ko, jëlaat ko, dàqaat ko démb. Li indi dàqu démb gi, journal bii di Le Témoin wax ñu ci la mu xam. Les Échos nañu Thierno Alassane Sall tàbbi na ca teeno pétrole ba. Leneen lu ne fàng ci xët mu njëkk Les Échos moo di saaga yu rëy te ñaaw yi Moustapha Diakhaté, njiital groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, saaga Alioune Sall, maire bu Guédiawaye. Aliou Sall rakki président Macky Sall. Ca Télévision Futurs Médias la toog démb moom Moustapha Diakhaté ne Alioune Sall kàccikat la, du waxkatu dëgg, ku yaree di ko la teyit ku xamadi la, ne gone la gu respecté wul kenn, ba ci magi boppam Macky Sall sax Aliou Sall respecté wu ko. Ba ñuy dajaloo di xeex ngir fal président Macky Sall boobu fan la Alioune Sall nekkoon? Moustapha Diakhaté ne bu ñu ko tabbu ci benn liste Benno Bokk Yaakaar te bu demee bokk ci beneen liste danañu ko dàqe ci parti bi. Réew mi Quotidien nañu cey waa APR ñoo ngay weerante ci seen biir ne Moustapha Diakhaté ma ngay watal Alioune Sall. Thierno Alassane Sall réeroo gu mu réeroo ak Macky Sall tax na mu jóge ci gouvernement bi. Sud Quotidien moom it xëy boole loolee lépp mu di dàq gi ñu dàq Thierno Alassane Sall, Alioune Sall ak coowal candidature am li ko topp ak Moustapha Diakhaté mi ko watal démb yàq ko lu mel ne xeme. Li ci Sud Quotidien gis moo di sagara ngay xeeñ kër Macky Sall. Soxna Ndeye Mbacke bu Grand Parti doon it adjointe au maire bu Thiès nañu ci La Tribune lii dëgg tey dëgg daal moo di Macky Sall ak ñi mu àndal yaakaar ju tas lañu ci réew mi. Madame Mbacke benn ayaat ne Macky Sall bi ko Sénégalais yi di fal booba daa fekk ñu sonn am ci moom yaakaar. 5 at rek la fi def doggali waa réew mi di làmbatu ak di tañax-tañaxi dugal Sénégal ci borub 5100 milliards. La Tribune nañu moom soxna si Mbacke di soxna Ndeye Mbacke kàddu yooyee mu ngi ko yëkkati keroog ci jidde caare kaw ga mu woote woon am ndaje ngir dajale fa militant yu Grand Parti yi ngir ñu waajal législatif yi. Ngoonu keroog rek journal bi ne nañu soxna si maye na fa financement bu toll ci 8 millions. La si ne kay xëy ñu xamal ne société bii di Satar mbetteel la ñu am ci kàddu yu tukkee ci ministre enseignement supérieur ne keroog bi muy wax dane li tardel travaux yu université bu Ziguinchor société Satar la, ne nguur gi la mu waroon a def def na ko, wàccoon ak ñoom. Journal bi nañu waa Satar ne nañu kàddu yooyu def leen a bett, ne bu doon ñoom ak ñoom rek kon travaux yu université bu Ziguinchor sotti na bu yàgg. Li ko téye ci nguur gi la jóge ndax dafa am benn avenant boo xam ne dañ ko war a signé te ba léegi signé guñu ko. Waa Satar nag li ñuy bañ moo di li leen daloon dal leen, mu di dugal ci liggéey bi seen xaalis ba noppi topp ca di daw. L'Observateur nañu Mbaye Diop ak waa këram mu di Satar ragg nañu seenub dar démb, nee nañu it kenn munta taxaw di leen wax ay mbir yu seer ci mbir yi, ne ba ñu lancé appel d'offre ba Satar mooy entreprise bi ci gënoon a yombale. La Tribune nañu teg nañu ci leeral ne la xewoon ca Gambie bokk na ci li gën a mittil travaux yu université bu Ziguinchor, ndax buñ ca waroon a def 10 def nañu ca 20, te loolee lépp ñoom waa Satar yegg nañu ko kilifa yu ministère enseignement supérieur. Combat Eumeu Sène ak Bombardier moom la sunu làmbu xëyee boole ko kàdduy El Hadji Ngagne Diagne. El Hadji Ngagne Diagne Bombardier la xëy di waxal. El Hadji Ngagne nee na Bombardier mooy ki war a sauver combat bi.
Ñu gërëm ko bu baax Mamadou Mouhamed Ndiaye, jaajëfal leen bu weer yéen ñi doon teewlu xibaaru digg bëccëg bi 19h30 20h. Rédaction bi dina dellu si di leen ñaanal ngeen yendu jàmm ak programme Télévision Futurs Médias. Jërë ngeen jëf.